Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Di leen feddali suñu kóllëre bu baax a baax a baax, di leen fàttali liggéeyu daara ji, fa lillahi alhamdu wa shukru. Yaakaar naa ne maçon bi bu ci liggéeyee tey ak suba, raax biir bi dana féete boor. Su ko defee ci biir semaine bi ñu jëm, incha allahu, bu monté bunt yi ak palanteer yi, daañu mën a jublu ci peinture bi. Su ko defee, bu ñu mënee am ay carreaux, dañuy dal di mën a def li mujj daanaka ci liggéey bi. Defe naa carreaux yi ñooy jiitu peinture bi. Kon ko defee, kon ñu ngi leen ci gën a soññaat rek, di ci tàllal loxo ci yéen, yéene gi ngeen ci am te Yàlla rek tax. Di fàttali numéro téléphone bi: 77 634 06 68. Ma gis benn mbokk bu ñuy wax Mamadou Ibra Kane, defe naa mooy directeuru télévision bi ñuy wax i rajo, yaakaar naa ne loolu la, i rajo wala i télé. Muy wax ni entreprise de presse yi dañoo nekk ci ay difficulté, maanaam kër yi nga xam ne ñoom ñooy def tas xibaar dañoo nekk ci ay jafe-jafe. Loola nag xam naa ne da koy wax ngir ñu taxawu leen wala mu reeteet seenu metit ba ay pexe am ci. Waaye moom dafa jëkka yuuxu rekk. Entreprise yi ci Sénégal yépp laa wax, seeni oom ma nga ne groupe ci suuf. Entreprise yu ëpp njëriñ nag presse, bu ma kenn indil waxi presse nangam nangam nangam, presse su Sénégal moo ci raw, presse su Sénégal moo ci raw. Sos, yokk, wëlbati taaw wi, duggal ci internet bi, titre yi ñuy bind sax du méngoo ak la nekk ci biir vidéo bañ la bëgg a won. Jubluwuñu ci ludul di def buzz ak di wutub xaalis ci yenn façon. Seetoo ci sa tëraayu bàmmeel, seetoo ci dekki dajeek sa boroom, waaye seetoo ci Yàlla àtte laak ki ngay jël ab deram di ko ŋawt ŋawtee bala ngeen a wàcc génn suuf si dem wuy ji seen boroom. Kon entreprise yooyu, njëriñ li nga xam ne moom la waroon a presse am, amuñu ko ñoom. Waxaalewuma la nag nga nekk ci réew moo xam ne mii ñiy defar lu ñuy lekk, ñiy defar li ñuy sol, ñiy defar li ñuy tëdd, su dee ay matelas ak xeeti njëriñ yi ëmb dunduk doomu aadama. Entreprise yooyu yépp ñi ngi ne groupe sukk ci suuf te gisuñu ndey, gisuñu baay. Yéen entreprise de presse yi, ñu ngi leen di jox aide à la presse, néew na bari na, kenn joxu ko entreprise yooyu. Bërki démb, le plus grand tyran de l'histoire du Sénégal taxaw na fi exonéré leen, nee naay teggil na leen ay impôt. Yàlla konte président bu bees bi moom am fulla ak fayda, xam ni ñaqu askan wi mooy impôt, da ngeen ko war a fay, parce que entreprise yi kenn ubbiloowu leen ko. Yéen a xool ba xalaat, seet, seetantal, investir seen xaalis, gëm na lii war ngeen cee mën a génn. Ci réew mu normal nag, ci réew mu normal, ñépp dañu war a fay impôt. Ku ci am difficulté it nag, état war na mën a dikk taxawu la ba nga génn ci diggante yooyu, parce que Ay doomi réew mi ñoo fay liggéey te war nañ leen a mën a taxawu ba ñu bañ a dem chômage. Waaye na condition ya leer, na condition ya leer, amul kumba am ndey ak kumba amul ndey. Te entreprise de presse yooyu bu ñu nekkee ci difficulté, à qui la faute? À qui la faute? Am ngeen ci part de responsabilité, ndax bi fi Macky nekkee di defuk caay-caayam, yéen a ko ci jàppale. Yéen ñooñu, à commencer par toi, Amadou Mamadou Ibra Kane. D'ailleurs, tu soutenais son candidat. Kon yéen da ngeen a waroon a tëj seen gémmiñ, moo war. Su ngeen amoon jom, da ngeen di tëj seeni gémmiñ. Kenn fàttewul seen analyse yi nga xam ni ak ay revue de presse partisane. Ku ngeen bëgg a xas-xas ko, ku ngeen bëgg a tuumaal tuumaal ko, ku ngeen bëgg a tilimal tilimal ko. Loolu ngeen fi nekkee woon, looloo fi am. Kenn daal laa ci xam wax sama xàqulaay taala, Moustapha Diop mu Wal Fajri. Kenn du leen déglu, kenn du leen farle, kenn du leen jàppale. Seen combat la. Si vous avez des problèmes financiers, réglez leen seeni problèmes financiers yéen ci seen bopp te may nit ñi jàmm. Ñépp am problème ci réew mi, ñépp. Ñu goree fi nekk te noppi wuuteeg yéen ngeen di ngal-ngali. Peuple bi nga xam ne xiif ak mar ak rafle wopp te doo faju, dañ leen a ëpp jom rek moo tax ñuy xëy di daw, di xëy di daw. Ku xëy yaa ngi daw di wuti loo jox sa njaboot. Yéen, vous êtes dans un luxe insolent. Oto yi ngeen di dawal, war ngeen a wax nit ñi fu ngeen jële xaalis bi. Des voitures qui coûtent 40 à 50 millions. Kër yi ngeen tabax, lu leen ko may? Appartement yi ngeen dëkk, fu ngeen ko jëlee? Loolu ngeen war a lijjanti ba pare. Vous nous emmerdez, voilà l'expression qu'il faut. J'espère que président de la République moom du leen déglu. Looloo may yóbbu ma wax ci ne président, na nga moytu di def ay promesses comme les démagogues yi nga xam ne ñoo la jiitu woon. Politique politicienne. Mbokk yi, promesse, ñaari xeeti promesse moo am. Mooy ab dige. Ñaari xeeti dige moo am. Une fausse promesse mooy ab dige boo xam ni bii yow mi koy dige xam nga ne mënta nekk. Yow mi koy dige xam nga ne mënta nekk. Wala buy nekkit du nekk yow ci sa mën-mën, du nekk ci sa xam-xam. Bu ñu faloo dañ leen defal fii tëli nanga. Loolu la sénégalais yi yàgg a dégg depuis Senghor. Kooku mooy benn xeeti promesse. Wala ngay dig nit ñi loo xam ne yow fasuloo ko yéene def. Yaa ngi koy wax, waaye wax képp la, des propos de circonstance. Dangay wax loo mënul wala wax loo narul. Kooku mooy promesse bu njëkk bi. Beneen promesse bi moom la ñuy wax une promesse injuste, mooy dige boo xam ne bii du dëgg, du yoon. Li ngay dige waroo koo dige. Promettre quelque chose d'injuste, ne diw danaa la defal nangam, wala yow mbooloo sàngam danaa leen defal nangam, wala bërëb sàngam danaa fa def nangam, te nga xam xel ne loolu nga dige jaaduwul, du dëgg, du yoon. Ndax loolu nga koy dikk, soo ko ko digee war nga koo digaale ñi ci des, ndax réew mi noonu lay doxee. Wala nga dige ay nit ñoo xam ni danga leen defal loo xam ne lii doo ko defal ñeneen, noonu nga koy defee. Rawatina nag bu fekkee ne li ngay dige yow amul fenn ci ndey réew mi.
Ñu teg baaraam ne lii ngay dige kat lu war a mën a nekk la. Ndax loi nag moo ñu tënk ñun ñépp nag. Loolu ñuy wax base morale wala base juridique. Nga xam ni soo ko doon xool ci jëfi nit rek yell na, wala ñu koy xool ci wàllu yoon rek ñu ne yell na. Waaye loo xam ne ci xelum nit dong yellul, rafetul, yiwul. Ñaar yooyu ma leen wax nag yu garaaw lañu. Su dee nit dong moo koy dig moroomam, su doon tey man maa koy digee, lu garaaw la. Di wax lu ma mënul, di wax lu ma narul, wala may jël àqu jàmbur di ko jox keneen. Su ma ko defoon man dong, du dëgg, du yoon te rafetul, jaaduwul. Waaye rawatina nag bu ko état digee. Bu dee état moom ci boppam mooy génnee gémmiñam di joxe ay promesse yoo xam ne yi promesse yooye du dëgg, du yoon, wala muy promettre loo xam ne naru ko wala mënu ko, su boobaa àddina tukki na. Ndax nag état aw askan ñoo daje, askanu lëm, ay góor ak i jigéen, ay mag ak i ndaw, amul xejj ak seen, kenn ku ci ne jël di jël ci wërsëgam, di jël ci xam-xamam, savoir faire, di jël ci volontéem, njomam ak ngoram. Ñoom ñépp ñu àndandoo jàpp ndab li nga xam ne lii mooy ndabu askan wi. Ne la aw état kaay ñu yen la ko. Bëgg nag ñoom kenn ku ci nekk am dund goo xam ne gii gu neex, gu nëtëx, sécurisé, am harmonie. Su boobaa nag kon soo nee diw danaa la defal nangam, danga war a geesu ñépp ñépp sans exception, ne leen dinaa leen defal nangam. Bu ñu nee nañ defar tabtali, kenn mucc ci. Bu ñu nee nañ defar hôpital, kenn mucc ci. Bu ñu nee nañ defar école, kenn mucc ci. Su boobaa yow lay neex nga yóbbu sa doom mu jàng wala yóbboo, yaa xam. Waaye loolu lépp njëriñu askan la, njëriñu askan la. Waaye comme dañoo nekk ci réew moo xam ni dañu ne laïc la, ay jàkka ak i église ak i daayira, état waru leen financer. Ci réewi naar yee nga xam ni l'islam moo fay dox à 100%, en tout cas ci niñ ko gëmee. État bi mooy tabaxi jàkkaam, mooy formé imaamam, mooy fay seeni salaire. Su boobaa askan wi yépp dañ ciy gis seen bopp. Su boobaa askan wi yépp dañ ciy gis seen bopp. Bu dee ay nit nag dañoo dem ci bërëb boo xam ne bii jàkka mënu fa ñàkk, ñu xool ko ba xam ne fii jàkka mënu fi ñàkk, ñu dem dajalaatu seeni déem ak seeni daqaar. A jaadu na suñu mënee dem ci gouverneur te mu am lu mu leen mën a sànni ab 100 000 francs, ñu dem ci préfet, ñu dem ci maire bi, président de la république. Su boobaa bu yëkkatee ab 1 million def ko ca, kenn du ne déedéet, parce que ba tey génnul askan wi. Waaye jël lépp nga gardaajoo ko, loolu du dëgg, du yoon. Ku waxul lii da ngay wax lu la neex. Les citoyens doivent jouir équitablement des avantages de l'État. Kenn warut am privilège, privilège warut am cim réew. Saa yu ñu ne danañu defal diw lii, nañu gestu keneen ne ko it dañ la defal nangam, te muy dëgg, te nay tolloo it nag, ndax kenn ku ci ne yaa ngay joxe la nga war a joxe. Il peut pas y avoir dans une nation des privilégiés et des laissés pour compte. Mënul nekk, mënul nekk. Amul nag benn critère booy indi bu tax nga naan kii day am lee, ka ca des du am lee. Déedéet, critère bi kay dañuy xool le droit et le mérite, le droit et le mérite. Ñëpp nag mënuñoo yem, kooku ku ne xam na ko, ku ne ñëpp a yem, yow yaa melul ni nga war a mel. Waaye état am réew buy dox dafa am ñoo xam ni ñii wax dëgg Yàlla la ñuy jëriñ réew ma, am nañu ko jëriñul réew ma.
Am na ñu ko jëriñul réew ma. Am na ñoo xamit fa ñu taxaw di ci réew mi, la ñuy defal réew ma dafa am lu mu laaj ci taxawaay. Kon ñooñu it dañ leen a war a taxawu, kenn ku ci nekk sa kemtalaay. Waaye am réew moo xam ne mii mu mel na Sénégal, xiif beeg marmeeg ràgg gi di rey nit ñi. Nga gis koo xam ne kii salaire u 30 000 francs lañ koy fay, salaire u 30 000 am na ci réew mi. Nga fekk keneen daal di koy fay 10 millions, 10 millions yu bokk benn buum. Moomu réew du avancé mukk ci àddina li fekk loolu dañul. Waxuma laak nag ñu jël alalu réew ma nag di seet ñuñ koy séddale ak yuñ koy def yu bokkut ak li nga xam ne moo taxoon askan wi di joxe seenu ñaq. Nañ jox kenn ku ci nekk luy àqam, na ñépp bokk, na ko ñépp séddoo. Li ñépp bokk, na ko ñépp séddoo, mu dellusiwaat ci askan wi directement, kenn ku ne gis ci sa bopp. Waaye kenn warut a dimbali benn nit wala benn communauté wala benn groupe, warul am. En tout cas alalu askan wi moom loolu taxu koo jóg. Leneen lu dul loolu nag man sama yoon nekku ca. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.